Boole ci liggéey bi. Loolu nag bañ gisee ma wax ak moom ba fekk ne li tax ñu wax ci man ba may egg ci ministère bi rek dafa tasante woon ak xale bi dem woon nekk champion lecture cours, jàng ci wax ci jàng alxuraan. Ma recevoir ko, mu ma gëstu gis ne loolu il faut mu wax ceeg moom. Ma ne ko ndax buy daje xale bi di ko sargal, bëgg naa mu boole ci ñi nga xam ne ñooy jàngale ci daara yi. Mu ne ma loolu baax na, dinañ ko def présidence, ñu yaatal ko. Ba ma dellu see di wax ak moom, mu ne ma déedéet, nañ ko defee ci CES, ñu gën ko yaatal. Si kàddu nag foofu am nañ salle bi 1500 xej nañ fa. Waaw, jam na. Mu ne ma nag naa ñëw ci yow, terale la ko, wax la ne lépp mu ngi ci sa loxo, noo ko gisee rek ak noo ko bëggee rek ñu tërale ko noonu. Ma wax la ko, dajal la ko. Bëgg nañu ñun ci ministère bi ñu ngi yëngatu, bëgg wax nañoo gouverneur yi, ñu wax ak préfet yi, ñu xool ci Sénégal yëpp fépp fu daara nekk, ñu xool naka lañ leen di dajale, ñu waxtaan seen biir, xool lan mooy seeni soxla, lan la ñu jànkonteel ci jafe-jafe, ak nan la ñu gisee fan la daara, nan la ñu war a duggale daa, nan la ñu war leen jàppale ci nguur gi, ci réew mi yëpp, nu ñu war a taxawee. Buñ demee ñoom ñu dajaloo, ñu waxtaan, ñu dajal leen ñoom ak IA bi ki nekk ci région bi, ñoom it ñu dajaloo, ñu bind seen bataaxal. Buñ ñëwee ñoom am ñu wut kenn ci ñoom ku koy wax ci kanamu président. Tamit bëgg nañ tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu, am nañu ay daara bu yàgg ba léegi yu mag fii ci Touba, bokk na ci liñ ci gën a gëstu, ñooñ tamit ñu boole leen ci, mais lépp ñu teg ko ci loxo sa loxo yow ak loxo xalif général des Tidianes. Loolu la ma wax, lu ngeen ko waxee rek noonu lañ koy defee, parce que bëgg na tamit këru diine yi, parce que lépp ñoom la, lépp yéen la, lépp bu àggee fii Sénégal, bu àggee fii ci diine ci leen la, ñu terale leen ko. Te bëgg na tamit yéen tamit ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko bëggee ngeen wax ko fa. Mu ngeen mënul ñëw tamit ngeen yónnee ku nga xam ne bu ñëwee dina wax ak sénégalais yi, waxal li ñu gis ak li ñu bëgg. Moom dina leen déglu ci 3 waxtu. Waaw, 3 waxtu moom ak ñëpp ambassadeur yi nekk ci Sénégal yëpp dina leen indi, assemblée nationale, président institution yi ñëpp dina leen dajale foofu, ñëpp dinañ ñëw toog déglu li ñuy wax. Bu paree nag moom tamit ci li muy wax dina ci génne jël décision nga xam ne décision présidentielle nga xam ne fu noonu la ñu war a taxawee, comme ni ñuy defee fan yi ci wàññi njëg yi nga xam ne bu waxee gouvernement bi yëpp da ciy liggéey. Moom tamit dina jël foofu ay décision yu génn ci wax ji ak ni ngeen ko bëggee, pour lu nga xam ne Sénégal gouvernement bi ak yëpp ak moom ak premier ministre am ñëpp dañ ciy taxaw liggéey ko ci daara yi. Sëriñ bi loolu la ma président waxoon naa ñëw wax la ko, jottali ko. Ñu ciy sàkku ñaan. Xam nañ ne loolu moom yaa ko moom te sa bëgg, parce que ba li ma fiy ñëw yëpp gis naa ne sa taxawaay ci jàng ak bërëbu jàng. Waaw, loolu moom tey bu ñuy wax jàng ci daara ci Sénégal ak fu mu jëm, sa taxawaay gis nañ ko ci bu baax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk ci kanam. Lay ñaanal, di ñaanal gudd fan ak wër, gudd fan ak wër. Waaw, man maa ngi soppali sama taalibe ak sama cofeel ci yow. Aha, jërëjëf, loolu laa ci bëggoon wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar Ta Anne, ñu ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di la dalal jàmm ci sa kër, ndax Cheikh Omarul Foutiyu bu ñëwee kër Cheikh Ahmadul Khadim, këram la ñëw. Sa turandoo am na fi wàccuwaay wu rëy rëy rëy, jaaroon na fi boobu yàgg na, boobu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu feeñugul ci zaahir, waaye fàttaliku booba ba tey mi ngi fi. Wàccuwaay woowu tax na ba bari na fi ay turandoo fii ci Gédé, kër Serigne Mbacke Bousso, ak ni mu toll ci yoon wi, ni mu demee ci sëriñ bi. Turandoo Cheikh Omarul Fouti yu bari na fa lool.
Fi mu toll mooy xalifaam.
Ba ci ba fi nekk sëñ bi, ki fi nekk xalifa Cheikh Serigne Mbacke Bousso, Cheikh Omar Fouti lañ ko tudde.
Moom ñoo am na ci ñoo xam ne sax si El Hadj Omar Tall Bousso lañ leen daan wax, nga xam dañ ci yokkaale sax sant wa ngir fonkeel goo xam ne ak wàccuwaay boo xam ne Cheikh Omar Fouti am na ko. Lu matul defe naa ay bis bu ma juumut, maag sëriñ bi toog nañ muy waxtaan ci Cheikh Omar Fouti, ci màggaayam, ci darajaam. Boobu matagul ayu bis defe naa ne, te boobu ñun ñaar dong ñoo fa ne, wax ci waxtaan wu yaatu yaatu. Kon boo ñëwee fii sa kër nga ñëw, sëriñ baa ngi lay dalal jàmm ak njaboot gi nga àndal. Nga ñëw nag ci dëkk boo xam ne daara la, daara la ñu dénk la daara yi. Kon sëriñ bi xam na ne sa kër nga ñëw, say bokk nga fi fekk. Di la yóbbante ak cant ci président mi nga xam ne moo la yebal. Di la sant itam ndax gannaaw moom bu mu fi ñëwee nemmiku ci liggéey bu màgg bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha di taxawal, yaa fi njëkk a ñëw ci ku yor ndomb ak ministre seet si liggéey boobu. Loolu lu ñu jàpp la, cër la itam bu rëy, ndax loolu histoire du ko fàtte. Kon sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm, di xamle nag tànk yi la tax a jóg moom da di loolu moom mooy yëfi borom dëkk bi, ndax ñëw di wax ci lu jëm ci alquranul karim, ñëw ci kër sëriñ bi, moom kër borom alquran nga ñëw. Alquran nag mooy téere bi gën a màgg bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu lépp loo xam ne moom soxla nañ ko ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye nag doon loo xam ne saafara woo ngi ci, defaroo ngi ci, waaye dañ ko war a jàng xam ko li ci nekk ngir ñu mën koo jariñoo. Ndax waadun wa waid la am, amrun wa nahy, lépp a ngi ci biir. Waaye sëriñ bi moom defoon ko muy léppam, moo doonoon alalam, moo doonoon koomam, mooy doktooram, mooy wéttalam. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulla labibi. Waaye mooy ndàmmam nag, mooy trésoram, mooy ab dencam, mooy ndonom. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Nee na itam sama ndono mooy alquran ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruus. Kon kuy jóg di dox tànk yu jëm ci alquran, ñëw nag ci kër Cheikhul Khadim, kon ñëw nga fi nga xam ne mooy barab alquran. Li tax nga bëgg a def itam muy teral koo xam ne dafa mokkal alquran di soxna, loolu yàgg na fi. Bi mu fi amee mën nañu wax ne romb na 100 at, ndax soxna Maymuna Kubra ba mu bindee kaamilum mokkal alquran ba bind kaamil jox ko Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu, mbégte mi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci da kawe na njort. Boobaak léegi bu ñu xooloon at yi romb na 100 at. Kon bu ñu dellu siwaatee ku doomi dëkk bi am loo xam ne lu am solo la ci alxuraan, nga war koo teral, war caa woo mboolem ñay alxuraan. Loolu kon boo ñëwee dara jaale ko sëriñ bi ak bokki ak i bokkam, loola def nga loo xam ne lu ko mate la, lu mu yàlloo la. Te ñooñu ngay teral nag ñoom, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu. Wax ne itam ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale, xayrukum man taallama alqurana wa allama. Sallallahu alayhi wa sallam itam loolu moo doonoon métier, mooy jàngale. Innama ba'athtu muallima. Kon loolu jéego yooyu yëpp tax na ba sëriñ bi am mbégte lool ci li nga tax di tax nga jóg di la ci soññi, di wax ñooñu day lu ñu leen jàppale rek doyut, lu ñu leen taxaw rek doyut, ndax kan ñoom ñoo fi nekkal borom bi subhaanahu wa taala, te ñooy wattu téereem bi nga xam ne sunu borom wax na ne moo warlu wattu ko. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Kon ña koy jàng di ko mokkal, di ko mokkaloo ay nit, nga xam ne tey bu ñu demoon ba ne tey dañoo soxla téere, mën nañ ko bind ci benn jotaay wala ci benn bis, te loolu def nañ ko fii ci Touba, ci màggalu Touba, benn bis ñu bind ci am kaamil alquran ci ay gone yoo xam ne kenn xoolu ko ci. Loolu màndarga ci la ci aaya boobu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ko. Sëriñ bi nag jox yitte xam-xam, ndax ku ne xam na ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu léppam ci xam-xam la ko tegoon. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daareeni yajlubaani. Yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal. Nee na nit ki bala moo war a def lenn da caa war a jiital xam. Dëkk bi doonoon daara, daara waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Waaye borom bi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Loolu day tegtale fi nga xam ne fi la sëriñ bi tegoon xam-xam, te alxuraan mooy ndam bi xam-xam bi, moo ëmb xam-xam yépp. Kon dëkk bii nga ñëw di daara, ñu dénk la wàllu njàng mi, nga fekk fi sëriñ bi, loolu bëgg na ci. Moom itam bi borom bi subhaanahu wa taala dogalee mu toog toogaayu Cheikhul Xadim, benn yitte la am, mooy taxawal jàngukaay bi nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne borom bi defal na ko sëriñ bi ba noppi, fu jamono toll mu toll fa ak moom. Benn yitte boobu la am. Bi nga xamee ne sémb na ko nag, ñëpp jóg ànd ak moom, mboolem taalibe yi, kenn ku nekk sa kem kàttan. Mu wax ne nag moom tegul kenn lu mënut, Sasul kenn, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, laa yukallifu laahu nafsan illaa ma ataaha. Waaye lu ci waaye mën a jàppee rek noonu moom baax na.
Taxawaay bi ci président taxaw.
Waaw, kon nag mu ngi ci sant président, ndax bokk na ci njëkk a wuy si taxaw ci taxawaay bi. Loolu bokk na ci bi ñu koy waajal, am ñoo xam ne ci sa njaboot lañ bokkoon, waaye di njabootuk sëriñ bi bokkoon ca liggéey ba. Biñ demee ba soxla leen, ñooñu am na ci ñoo xam ne indi nañ leen ci jàngukaay bi, ñu def liggéey bu rafet, noonu la koy seedeel, bokk ci ñi mottali liggéey bi. Mboolem niñ ko àndee woon ak moom nag ci commission yi doon commission yu bari boo xam ne bu ci nekk am na ñu ko yoroon. Ñu yoroon wàllu alxuraan ji nag, ñoom itam noppi nañ ba nga xam ne dañoo àgg ci war a tàmbali liggéey bi. Am na ci ñu fi jotoon a ñëw ñoo xam ne ci jàngalekat yi lañ bokk, waaye noonu bëgg nañ ñu yokkuwaat. Sëriñ bi bindoon nañ ñooñu bëgg ñu yokk leen. Waaye ñi nga xam ne itam ñoo aju ci wàllu jàngalekat yi itam, yooyu itam soxla nañ ñu gën ñu cee jàppale. Waaye dafa am lu am solo nag loo xam ne moom la sëriñ bi deflu, mooy nos njàngum dëkk bi. Ndax Touba dafa bari mbooloo, gone yi bëgg a jàng, ndax ni sëriñ bi fonke woon xam-xam, rawatina nag bi mu yëkkatee liggéeyam bi, ñëpp dañoo daw jublu ci wut ay jàngukaay, di taxawal ay école ak i daara. Daara yi moom yëpp tegu na ci yoon, mën nañu wax, waaye école yi da cee bari yoo xam ne jaarul ci yoon. Ña fay jàngale xëy na amuñu qualification yi war a am, barab yi ñuy jàng melut na war a mel, état itam reconnaître leen, nga xam ne ëllëg bu ñu fa amee diplôme, diplôme yooyu gone duñ ko mën a jariñoo. Te sëriñ bi xam-xam bu am njariñ la wax ñu di ko jàng. Nañ fay jàng yi dese naa dëppoog ni ñu war a jàng ci dëkk bi, ndax fii daara la, daaray lislaam la. Kon ku fiy jàng da ngaa war a jàng li yar, jàng diine, waaye ñu yar la yarub diine. Yooyu nag sëriñ bi wutoon commission bu ko nos. Bi nga xamee ne def nañ ko ba àgg ci war ko valider, ñoo sa njaboot gii nekk ci gox bi ak ci région bi ñoo ko àndoon. Bi ñu àggee nag ci di ko valider, validation technique bi ñëwoon nañ, validation institutionnelle bi ñuy invité woon la, nga yebal fi délégation bu am solo, ñu ñëw taxaw fi taxawaay bu rafet. Loolee nag lañ bëgg bu noppee, nga xam ne balaa kenn ubbeeti école da ngay am ndigalul sëriñ bi, ñu xool ko ba xam ne dëppoo naag ni ñu war a nekk ci dëkk bi. Te mooy noona, mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee woon, mooy ni lislaam war a taxawee. Ndax sëriñ bi dara wuute wut, dara wuute wut ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nahji tariqul Mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Lépp loo xam ne wuute naag li sallallahu alayhi wa sallam indi woon, na ngeen xam ne loola du sama mbir, moom rek laa doon xeeñcu. Sëriñ bi nag bëgg jàngukaay yëpp dëppoo ak jàngukaayu lislaam. Bala fee kenn ubbeetib jàngukaay, ñu xam kum doon ak la mu fay jàngale, mooy lii sëriñ bi tëral. Bu ko defee nag, bu noppee itam mën a ñëw ci ministère ba dëppale ko ak yoon, nga xam ne ëllëg gone yi fiy jànge la ñuy jànge dana leen mën a amal njariñ, waaye danañ jàngale diine, danañ jàngale xam-xam bu am njariñ. Ndax sëriñ bi ba mu ñu jàngaloo bépp xam-xam bu am njariñ la wax, te loolu mooy xam-xamu lislaam rek, lépp a ngi ci biir. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di xam ne ni ma ko waxee woon, yaa fi njëkkoon a ñëw seet si liggéey boobu yi. Tey ñu joxaat la daara yi. Daara yi nag lu ci bari dafa aju foofu ci liggéey sëriñ bi, waaye aju ci dëkk bi, ndax fu daara ne ci réew mi, fu daara ne ci dëkk bi, sëriñ bi la fa nekkal, ndax moom moo jaboote yëpp, moo jaboote ñëpp, ñëpp njabootam lañ. Moo tax waxtu wu ne dañuy wax ne kuy yëngu, kuy def yëngutu ci lu aju ci wàllu ak jàng ak jàngale, état bi ngay dimbale, ndax loolu dafa bokk ci seeni li ñuy wax mission régalienne. Waaye nag képp kuy def lu jëm ci askan wi itam, sëriñ bi ngay dimbale, ndax moo jaboote njaboot gi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la gërëm, di ñaanal sunu borom defal la tawfiq. Sëriñ bi moo yor ñaan bi ba li nga xam ne yittewoo nga ko lépp ci fii lii nga dénk man ko cee def.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.